Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àlaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Tey dañuy andi leen ci njëriñal xul huwallaahu ahad, muy saaru alxuraan wu am solo nag te yomb lool nag. Ku julli ñaari rakka ginnaaw timis, maanaam diggante timis ak gee, rakka bu ne nga jàng fa xul huwallaahu ahad ñetti yoon, suñ borom dana woyofal sukkuraatam. Ku julli ñaari rakka muy benn sëlmal diggante timis ak gee, rakka bu ne nga jàng ca faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñetti yoon, kooku suñ borom dana woyofal sukkuraatam. Ku julli ñaari rakka, rakka bu nekk nga jàng ca xul huwallaahu ahad 30 yoon, ñaari rakka, rakka bu nekk faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 30 yoon, di nga am junniy njënni ca àjjana. Suñ borom dana tabaxal junniy njënni ca àjjana. Ku julli ñaari rakka, rakka bu nekk faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 30 yoon, di nga am suñ borom dana tabaxal junniy njënni ca àjjana. Ku saxal di jàng xul huwallaahu ahad 60 yoon par bis, da nga doon xaritu suñ borom tabaraka wa taala. Kuy jàng xul huwallaahu ahad 60 yoon, suñ borom daan la def xarit. Lii nag tamit malaaka yi dañ lay xam. Abasin xafaaru mas naa toog ak yonent bi, mas naa toog ak Jibril. Saxaaba yi bu ne Abasin xafaaru du ñëw, Jibril ne kee mooy Abasin xafaaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo def ba xam ko? Mu ne ko day jàng xul huwallaahu ahad lu bari. Kon ku jàng xul huwallaahu ahad lu bari da ngay siiw ca kaw, malaaka yi dañ lay xam. Ku jàng xul huwallaahu ahad 50 yoon, bu faatoo dana dégg ko naan jógal dem àjjana, jógal dekki dem àjjana. Ku saxal di jàng xul huwallaahu ahad 50 yoon par bis, bu si dekk ba dana dégg ku naan ko jógal dugg àjjana gaaw. Ku jàng xul huwallaahu ahad 77, 77, suba ak ngoon, di nga am xéewal, di nga am jàmm. Suñ borom dana defal xéewal, dana defal jàmm. Kuy jàng xul huwallaahu ahad 70 yoon ak juróom-ñaar, muy 77, suñ borom dina la defal xéewal te di nga am jàmm. Kuy jàng xul huwallaahu ahad 60 yoon ak juróom-benn, muy 66, tollook Allahu, di nga not sa bakkan, suñ borom dina la sopp. Kuy jàng xul huwallaahu ahad 60 yoon ak juróom-benn, muy 66, di nga not sa bakkan te sunu borom dina la sopp. Ku jàng xul huwallaahu ahad 40 yoon ak benn wala 40 yoon, jàngal ko ko faatu, kooko goreel nañ ko ci sawara. Ku jàng xul huwallaahu ahad 40 yoon wala 40 yoon ak benn, nga jàngal ko ko fi bàyyi ko, kooko goreel nañ ko ci sawara. Ba tey ku fi bàyyi ko tamit dis na ko jàngal xul huwallaahu ahad 10 yoon ak benn. Ku jàng xul huwallaahu ahad 10 yoon ak benn, yéene ko ab néew, daana ca jot, suñ borom tamit dana ko musal ci sawara. Xul huwallaahu ahad ku ko jàng ñetti yoon, sunu borom dana yebal 70,000 malayka ñu lay bindal ay tuyaaba. Ku jàng xul huwallaahu ahad juróom ñetti yoon nga koy jàng xul huwallaahu ahad, ku ko jàng ñetti yoon, sunu borom dina yebal 70,000 malayka ñu lay bindal ay tuyaaba. Xul huwallaahu ahad ku ko jàng tamit, waaye lii danga ko jàng gannaaw basmala 50 yoon, nga jàngaat xul huwallaahu ahad 50 yoon, nga jëm ci sam noon, suñ borom dina la notal noon boobu. Ku jëm ci sam noon, jàngal xul huwallaahu ahad Da nga jàng bismillaahi rahmaani rahiim 50 yoon, nga teg ci xul wallaahu ahad 50 yoon. Ci kàttanu suñ borom, suñ borom dana la mot notal sam noonu. Kon xul wallaahu ahad li ci nekk ci njëriñ, buñ ko wax fi ba suba duñ fi jóge. Kon ñoo leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak alaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim.